Bi parce que jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, bàyyeekoo wala soxe ko fii ci Sénégal, dañoo bëri. Ku ci mel ni Dior am na jom, am na ñeneen ñoo xamante ni itam ñoo ngi góorgóorlu bu baax pour xool li ñu am ci diaspora bi, ñoo bokk ko ak doomi Sénégal yi. Bokk na ci Association des femmes de la diaspora, ki leen teewal di madame Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu bu baax, gërëm la ci sa teewaay tey ci Yeewu Leen bi la ñuy defee di rek ak un peu couleur Mado bi tey, femme leader issue de la diaspora. Ngeen tuddee ko FLD. Yéen a ngi ak seen projet bi nga xam ne ni moom ngeen tuddee Setal Sunu Environnement. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga ñëw ak ñun ci projet boobule ak yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk femme de la diaspora. Lan moo ko wundu?
Alors jërëjëf Pape Cheikh ci invitation bi ngeen ñu woo. Alors damay commencer déjà par présenter Femmes Leaders de la Diaspora. Dafa nekk benn association boo xamante ni mi ngi juddu ci symposium mu 2010 bu ñu daje woon King Fahd ak madame Ndioro Ndiaye, xelal ñu. Ñu def benn association. Ndax gis nañ ne jigéenu diaspora bi ñoo ëpp léegi góor ñi.
Dañu bëri.
Dañu bare. Loolu ñu bëri xamuñu ko.
Dëgg la.
Léegi te ci jigéen ñu compétente aussi. Du rek, enfin il y a toutes les souches et mu proposé ñu nañu alors def leen benn association. Et à partir de 2013 lañ door a am suñu récépissé.
Très bien.
Di yëngu nag lu bare, mais nit ñi duñu dégg lu bare.
Xamuñu ko noonu.
Voilà.
Xamuñu leen noonu.
Ñu ngi ci social bi, ñu ngi ci entrepreneuriat, ñu ngi aider jigéen ñi bu baax, di leen boobu.
Très bien.
Projet bi moo tax ma ñëw, parce que projet Setal Sunu Environnement la. Léegi ñu ngi koy def ak ministère des Collectivités locales. Parce que ñun daal dañu gis ne Sénégal, voilà, il faut que ñu setal ko, il faut que ñu góorgóorlu si. Ndax xel bu set, dëkk bu set mooy ànd. Balaa dara di kii, ñu set ba pare suñu environnement. Voilà, base la ba pare. Ñu door a def leneen. Moo tax nag ñu décider am projet bi dem. Yàgg na, francophonie ba tey ñu ngi ko am.
D'accord.
Wante muy am ay jaar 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 ba mujj yegg ci ministre bi. Mu ne ñu lii amul kii, dañ koy def mu nu mu gën a gaawee.
Gën a gaaw, waaw.
Voilà. Léegi donc du coup projet bi, maanaam lu ñu ci bëgg au final, c'est jël exemple Rwanda un peu. Vous savez, au Rwanda, ce qui se passe. C'est-à-dire maanaam Paul Kagame day jël ay bés yoo xamante ni tous les dimanches ñëpp wàcc. Muy président, les membres du gouvernement, ba ci voilà, ñëpp. Léegi nag loolu xam naa ne pour mu nekk dans un premier temps, ça va être un peu difficile. Ce qu'on veut faire dans un premier temps, c'est commencer par ay localités. Woowee leen des dimanches citoyens.
D'accord.
Voilà, donc aussi suñu décidé dimanche citoyen, là on fait un clin d'œil si place indépendance bi di ñëw le 4 avril. Le 3 veille bi la ñuy commencer, casino lañ koy commencer bu nekk Liberté 1, wàcc ba zone de captage.
Ah, foofu dina sori di.
Voilà, waaw, dañuy liggéey.
Te yéen jigéen ñi, jigéenu diaspora bi rek la, seen waa association bi rek la?
Déedéet, ñëpp la ñuy woo. Yow sax si nga bokk.
D'accord.
Da nga ñëw Mado, ñeen ñëpp maa ngi leen di woo si loolu. Parce que noonu lañ ko bëgg commencer, wàcc woo nit ñi ne leen kaay leen dëkk bi, ñun gouvernement bi mënul def lépp. Léegi après mois prochain ñu def beneen dimanche citoyen ailleurs.
D'accord.
Am nañu ay dates, on a un plan d'action sur un an. Et donc du coup li ñu bëgg daal mooy au final, fii ak fin d'année wala dara, mu nekk en simultané aussi bien à Dakar que dans toutes les régions du Sénégal.
Très bien.
Ñu ne par exemple tey jii dimanche bi na ñëpp wàcc, que ça soit Dakar, Thiès, Sénégal, Ziguinchor, fu mu munti nekk ci Sénégal, na ñëpp wàcc ñu set setal dëkk bi.
Que mu nekk loolu lu xewoon la, lu xewoon la Sénégal.
Amoon na fi.
Donc bu dellu siwaatee loolu dafay gën pour dëkkuwaay yëpp.
Amoon na fi. Voilà. Mais la différence bi mooy dañu bëgg vraiment que ça soit en simultané dans toutes les localités. Ñu def ko loo xamante ni nag mu nekk loo xamante ni dafa constant, c'est tout le temps. Du rek dimanche boobu, mois boobu mu pare si. C'est-à-dire tous les mois. Dañu bëgg ñëpp wàcc sur le terrain. Ñu vraiment góorgóorlu setal dëkk bi. Là, ça va commencer ce dimanche-là. Il y aura la présence du ministre.
Le 3 avril.
Le 3 avril.
À partir de quelle heure?
9 heures.
9 heures ci suba.
9 heures la ñuy woo ñëpp.
Donc ñëpp ñëw buntu Bi nekk Liberté.
Buntu casino. Voilà, ñu wàcc. Il y aura tout le matériel nous a été fourni. On a des partenariats qu'on a signés.
Ngeen fobeere ba zone de captage.
Ba zone de captage. Dara du set.
Dina rëy de. Damay indaale woyu jaal mbaay ba. Set setal bi ci réew bi, set setal na Kon gars yi bu ñu noppee dañuy xumbal fuural.
Su la neexee. Su la neexee.
Et c'est sûr que bu paree tamit war nañoo def ay fuural ak yooyu ñu def comme nañu ko daan defee à l'époque.
Ah, fuural bi moom prévoir ñu ko ndax dañ ne rek ñu set.
War naa am fuural nag, ndax man fuural daf may yëngal. Oustaz.
Fuural bi prévoir guñu ko. Oustaz, oustaz du fuural.
Oustaz, Xew ak lu xew yi.
Teg sunu pot di
Yow sa waa ji.
Xamul suñu paanu omo.
Moo tax fuural dafa xewi.
Docteur, yow suñu affaire bu ci dugg parce que xamoo ci dara.
Yooyu yëpp xewi na. Fuural dafa, waaye set nag, set nag.
Waaw.
Yonent bi ñu nekk laajee nu Yàlla mel, dañ du ma ko wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Dafa rafet, bëgg lu rafet. Te set dafa bokk ci ngëm Yàlla. An nazafatu min al iman. Yal na Yàlla jàppale leen ci
Wallaahi. Amiin yaa rabbi.
Amiin.
réew mi.
Et puis oustaz, doguma la sax, dama dégg ci yéen borom xam-xam yi ngeen ni yonent bi dafa setoon wecc di xeeñ neex.
Oh, Seydina Aïcha da koy xool ba boo ko nuyoo dootoo nuyu kenn.
Waaw, mën a sañ sa dégg naa. Waaw, loolu laa dégg de.
Mais Oustaz, wax ko aljuma yi Médine ni nit ñi taaru di dem di seeti ki nga xam ne mooy borom barrière or bi.
Ouais.
Waaw, tëraayam boobu ndam kese la.
Wallaahi, cuuraay di la xeeñ, parfum bu neex di la xeeñ, mais sañse yu amul fenn ci biir Médine.
L'islam moo njëkk a bëgg set alors.
Moo njëkk a bëgg set, te réew dafa war a set.
Waaw.
Waaye sa biir néeg set, sa yaram set, sa ëtt set, mbedd bi nga tilimal ko.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Loolu setu ginaar la xanaa wala du
Mi ngi noonu.
Waaw, noonu la koy woowee.
setu ginaar, docteur?
Déedéet, setu ginaar, setu ginaar, setu ginaar mooy ku la gis ci mbedd mi naw la, bu duggee sa kër jéppi la.
Ah. Ah, mooy setu apparence.
Waaw, ndax ginaar dafay génn nga naw ko. Boo duggee ci ngunu li jéppi ko. Loolu mooy setu ginaar. Waaye soxna si li mu bëgg, maanaam dafa bëgg ku génn dootoo siire say dàll.
Ah, d'accord.
Xam naa siiréer yi moom bay boo ñu wuti beneen liggéey. Xamaa dafa bëgg dëkk bépp mel ne mbubbam mi, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaye nag xam nga lu doy waar ci ñoom liñ bëgg mooy dañ ne dañuy junj. Léegi ñun société civile lañ. Ci loolu laa bëgg a ñëw. Lii mooy société civile. Maanaam ñun kenn dénkuñu ak pal, waaye réew mi dañ cee am sañ-sañ. Wat gaal ak yëgoo dañuy dem ci ki nga xam ne moom lañ ko dénk, muy ministre des collectivités, nga xam ne moo yilif UCG mi yor mbalit bi, ñu waxtaan ak moom wat gaal ak yëgoo, mu bañ a yaakaar ne dañ koy suufu ngir jël palaasam.
Wax ak moom.
Moom it mu xam ne doole ji ñu ko jox daf ñu ko war a jox. Gis nga réew mi, lii mooy société civile.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Société civile du taxaw rek di wax ci mandat ki politique. Loola ci la bokk.
Dëgg la.
Waaye lii mooy société civile.
Kon ñun ni ñuy kaasee ci njiit yi itam war nañoo mën a kaas ni waruñu, nit ñi waruñoo xaar ñoom ñu def lépp.
Dëgg la.
Don't ask what your country can do for you, ask before what you can do for your
Loo wax foofu?
For country.
country.
Dégguma boobu de.
Exactement.
Daf ne bala ngay laaj lan la sa réew di defal, laajal yow lan nga defal sa réew ba noppi.
Très bien.
Waaw, dangaa am ay wareef.
Dégg moo
Laajal sa defal sa yelleef. Yow li la war def ko. Baleel mbedd mi ba pare taxaw nag. Bu oto mbalit romb nga ne ko lu tax ma balee ba teg fi te oto mbalit romb fi.
Dëgg la.
Waaye bu fekkente ne banaana nga sànni, ku génn damm, mais sonal nga nit ñi.
Dëgg la de.
Donc li ñu wax ñoom leer na. Li ñu wax leer na. Ku ne nañu dooree nii. Ñu jël bis yoo xam ne nag dimanche ñépp dañuy génn. Kokki, Mbadakhoune, géewul, ñépp ñu ne dimanche 9h la ñépp génn defar Sénégal. Bu ñu ko defee réew mi baax.
Surtout que date boobu date bu am solo la, veille indépendance.
Te dafa voilà. Moo tax sax ñu décider def ko lancement.
En tout cas ñun ñëpp kontaan nañu, donc dinañ ñëw bu soobee Yàlla le 3 bu 9h jotee àndandoo ak yéen.
J'espère. Voilà. Te yemu si sax, Pape Cheikh, yemu si parce que on décide aussi de faire des actions ci école yi. Parce que dañuy wax naan génération bi di ñëw ñoo gën a important. Xale yi foog ñu sensibiliser leen.
Dëgg la.
Jàngal leen tri. Dañuy décider ak suñu partenaires yi ci école yi def des fûts yoo xamante ni dañ leen naan sànni leen bouteille yi fii, kayit yi fii, sànni kii.
Dëgg la.
Poubelle, comme on dit, dafa war a set. Poubelle sax dafa war a set. Donc ñun yemuñ ci loolu, dañuy dem ci école bu nekk. Ku ne koo bëgg, par exemple yow école bi nga jàngee, soo décidé ñëw ne Pape Cheikh, tey man de dama bëgg ngeen accompagner ma sama école bi, ma dem ñu def sama trier, def benn mise en place de poubelle sélectif ak yooyu, ñu accompagner la ci loolu. Donc vraiment de la sensibilisation aussi dina ci am lu bare bare. Wax nit ñi ne c'est vrai que nettoyer c'est bien, mais ne pas salir c'est encore mieux. Bu leen di sànni.
Dëgg. Ku ci am sa mbalit nga def sa sac ba
Voilà,
Wax ko ci wolof,
boo demee sa
exactement.
soxna si dimbale ñu wax ko ci
kër dugal ci sa pôle.
Dëgg la.
wolof.
Waaw.
Ndax dafa am solo li nga mujj a wax.
Waaw.
Nga ne bale baax na, waaye ku tilimu doo bale.
Bale baax na, waaye ñàkk a tilimal moo gën a ti.
Ku tilimu, ndax ku tilimu doo bale.
Waaw, ku tilimul doo bale, dëgg la de.
Dëgg la. Ku tilimal doo bale. Dëgg la, dëgg la. Donc daal ñi ngi woon ñëpp.
Yow moom, yow professeur, damay ragal sa bopp bi léegi mu explosé. Xanaa xamoo lu fees. Xam nga pot sax boo ci dee def ndox bu rembatee day tuuru. Donc bopp bi damay ragal dina jékki-jékki ne pum en pleine émission.
Dëgg la.
Non, àjjuma yaa ngi fi, àjjuma yi yaa ngi fi, àjjuma yi la ñuy séddoo.
Macha Allah.
Mais damay baax aussi def invité yu mel nii, parce que nit ñun ay waxkat lañ. Dañ ci dégg la ñuy dundee. Donc nit ki aussi day baax boo waxee nga xam ba xam li muy wax gëm na ko wala gëmu ko. Parce que nit buy wax ay bëtam laay xool. Boo xoolee bët yi di nga xam.
Dëgg la.
Mais engagement citoyen bii ñu am, ak surtout ministre Ndioro Ndiaye, parce que du caaxaane loolu.
Dëgg la. Ah oui, kooku suñu yaay ju baax la moom.
Parce que xam naa ko, damay liggéey naa ak moom, xam naa ko.
Ah.
Donc engagement citoyen boobu li mu daaneelee léegi dafa am importance. Tri sélectif.
Maanaam nga xam mbalit mu war a ànd ak mu war a ànd. Ci école lañ koy jàngalee. Garab bu taxawee kenn dootu ko jubanti. Donc loolu moom, wax dëgg na Yàlla, ku ci war a jàpp na ci jàpp.
Wallaahi.
Incha Allah.
Ba pare li ci am solo mooy le fait que ngeen nekk ay jigéen yu dëkkul Sénégal, ah, nekk des femmes de la diaspora, nekk ci àll, waaye teewul yéen a ngi xalaat seen dëkk tout le temps.
Dañu ñibbisi sax.
Ñu ngi leen Waaw, ñibbisi bi am na ci solo.
dañu ñibbisi pour liggéey suñu dëkk. Moo tax nag yéen tamit ñu ngi leen di woo, parce que porteur de voix yëpp ñu ngi leen di woo.
Merci.
Ñu ñëw. Suñu gisee benn Pape Cheikh bu bale, professeur bu bale, dañuy ne ah, ñun war nañu ko Ah waaw, ñëwal.
bale rek laa mën de. Ñun dimanche ñu ko doon concours.
Ñu jox la bale ak brouette bu baax. Alfi, yéen ñëpp
ki gën a fóot jiin, gën a bale ëtt bi, kooku day am neexal.
On veut vraiment que tout le monde vienne, ñëpp ñëw mobiliser wu, ñu jéem a liggéey. Parce que suñu leen gisee rek dinañ ne ah, comme que kii mu ngi koy def. Même président woo nañ ko si moom itam.
Merci, ñu ngi lay gërëm bu baax, madame Ndiaye, kontaan nañu, femme leader issue de la diaspora FLD. Donc dimanche 3 bi bu soobee Yàlla, ñu joxante rendez-vous fi nga xamante ni mooy buntu Casino Liberté, tàmbalee fa set setal ba zone de captage.